Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 12 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 15 ci weeru novembre ci atum 2024. 12 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma defal ci sama xol ak leer, Yàlla nag ma defal ci sama gis ak leer, Yàlla nag ma defal ci sama dégg ak leer. Allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi basari nuura wa fi sam'i nuura. Allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi basari nuura wa fi sam'i nuura. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul kenn ci yéen ku jëfam di dugal àjjana. Ñu ne ko: ba ci yow yonente bi Yàlla bi? Mu ne leen: ba ci man, lu dul ne Yàlla dama defal ngëneelam ak yërmandeem. Xadis bi dëppoo nañu ci. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: lan yudxila axadan minkum amaluhu aljanna. Qaalu: wala anta ya rasulallah? Qaal: wala ana illa an yataxammadani allahu minhu bi fadlin wa raxma. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli suba waxtum dana tàbbi 5h50, 5 waxtu yu tegal 50 simili. Tisbaar 13h17, 1 waxtu bu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h05, 7 waxtu yu tegal 5 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.